Diplomatie.
Waaw, wàllu diplomatie moom, xanaa d'abord vraiment dafa am yoo xam ni bu fekkee ne accès nga si pouvoir, nekkatul yow. Ñun. Waaw, bon.
Ay sànni xeer.
Bon, xam nga ñoom ñëpp xam naa leen. Ñoom ñëpp sont de Pastef, xam naa loolu. Mais amul problème. Mais li ma mën a wax rek mooy, xam nga, bu fekkee da nga nekk ndaw, ñu dénk la réew mi, nekkatul yow Bassirou Diomaye président de la République.
Image Sénégal
Kon bul wax lu mu sol baax na, déedéet.
C'est ça.
Président taxaw fii Diamniadio, ah, ñu koy, voilà, ñu koy di def passation, du am luy wadd mu koy mu bëgg ko for. Xam nga tey, ah, vraiment gis na nit même boo correcté wul.
Il est seulement zen, hein.
Ah non, ndax loolu du dara.
Il est très Sain.
Xoolal.
Le président lay wax, il est zen quoi.
Il est très zen, hein.
Waaw, non, xam naa, je sais. Mais bu fekkee ne dañ la dénk dara, au moins am na ñoo xam ni même war nga dem ñu tàggat la tuuti quoi. Parce que wax nga ko léegi.
Non, il va apprendre, il a fait
Wax nga léegi ni président Macky Sall, balaa muy accès au pouvoir, nekk na, voilà, président assemblée et cetera, premier ministre, am na fu mu jaar, expérience. Mais foofu laay waxee. Nit boo amul expérience ci dara, da nga war a ut encadrement boo xam ne bu dëgër la. Comprendre? Mais nii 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 na rek. Am na yoo xamante ne gis nga, ngeen bëgg ko ngeen bañ ko, xam nga fu lu muy def, gàcceel sa réew. Si un jeune nga war a nekk exemple, yaa gën a nekk ndaw tey si président yi ñu mës a am yépp. Kon tey beneen fast, beneen kanam la ñu war a gis.
Très bien.
Beneen taxawaay la ñu war a gis. Tantôt maam Thierno, xam naa day bañ ma dugg si loolu lu bari, mooy lu mu doon wax. Am na lu ma ko bëggoon interpeller, mais bëgguma ko dagg parce que bu nit di wax du ma ko bëgg a dagg. Wàllum mu jëm si wàllu mu góor jigéen yi. Ce que tu as dit muy ñu bañ ko def débat mu et cetera, mais ñun def ñu ko débat. Bassirou Diomaye Faye, le président, moo ko def débat. Moo leen woo fii. Ousmane Sonko, le premier ministre, moo ko def débat, moo dem université mu waa ji wax, mu wax ci loolu. Kon donc loolu mënuñu si ñàkk def débat. Ñun li ñu doon xaar si moom laa wax.
Ci micro bi ah.
Ñun lu ñu doon xaar si le premier ministre, mu def déclaration bu dëgër ci kanamam, waxuma mu yuuxu ko wala mu
Li mu wax tamit leer na de, Nourou nag.
Déedéet, dafa wax ni non, li mu wax noonu, normalement buñ ko tegee si yoon rek, képp kuy nekk si diine da nga war a jóg wax ak Ousmane Sonko.
li mu wax
Si lan mooy bu fekkee ne da nga wax ni góor jigéen ànduñu si, mais toléré nañ ko, diine l'islam toléré wu ko, diine chrétien toléré wu ko, amul benn diine bu ko toléré fii si réew mi, kooku d'accord nañ si. Bu fekkee da nga ne toléré nañ ko fii si Sénégal, mais tuumal nga ñëpp.
Très bien.
Na wax ni moom toléré na ko. Ñun nag, discours bu ñu doon xaar si Ousmane Sonko keroog en tant que premier ministre, mu wax ni 3 mois si ginnaaw wala 4 mois si ginnaaw, en tant que Ousmane Sonko, en tant que opposant, la mu waxoon ak askan wi ba tax ndaw yi, jigéen ñi, ñëpp ñu votel ko, mooy suñu accès au pouvoir, li ñuy njëkk def moom mooy criminaliser affaire góor jigéen, defar loi, proposé ko Assemblée nationale.
Très bien.
Loolu bu ko waxoon foofu, man dinaa ko tàcc. Xaw ma kan, mais man dinaa bokk ci ñu koy tàcc.
Muy ñu criminaliser.
Beneen ba sa des mooy ay na yéwén, gis nga wiiri wiiri beeg yëpp, wiiri wiiri jariñ ndaare. Li ñuy xaar si moom actuellement mooy ñu bind loi bi, dugal ko assemblée. Bu ko waa Benno voté wul, ñu xam ni ñun waa Benno ñu ñoo ko voté wul. Moom dégagé na ay responsabilités parce que moo ko waxoon te gor sa wax ca. Waxoon na ni président Macky Sall dafa nekk di def promotion wu góor jigéen yi, mais def ko promotion góor jigéen weesuwul si diggante 2 weer, ci diggante benn weer sax nga dalal kuy défendre kii défendre góor jigéen yi. Ki gën a mag si àdduna bi, nga ne wàllu diplomatie la. Ñu neen ñi naan erreur la, ñi naan du erreur, mu ne parti toog, premier ministre ñëw feddali ko. Loolu bu si Sénégalais yi tiitul, waxuñu si, mais lu muy niroon.
Très bien, alors
ñun li mel ni saa bu si amee, Ousmane Sonko moo doon taxaw bokk si ñi nekk ci kanam di ko wax.
C'est ça.
Di ci kaas.
C'est ça.
Ñu nangu ko, déglu ko.
Ñu avancer pour dernier tour de table, wax nag ci li nga xam ne moom mooy njëgu dund gi, baisse des prix des denrées de première nécessité. Mame Thierno, dinaa ñëw si yow, mais comme que daf koy aborder tout le temps, deadline u 15 ngeen waxoon ne la leen jox pour wàññi ko. Maintenant joxewaat nañu beneen deadline, mooy à travers le ministre de l'Industrie, que sous peu.
Sous peu mbir yi dina wàññeeku, mais def nañu pas yu njëkk yi, mooy déjà ñu ngi dalal acteurs yi nga xam ñoo yëngatu autour, surtout UNACOIS. Ndax xel mën na dal dans un délai proche ñu mën a wàññi dund bi?
Mohamed, xam nga lu tax xel mënul dal? Ousmane Sonko, premier ministre, malgré li ngeen ko fi tagg yëpp, ah, ak taxawaayam yëpp en tant que premier, ñu yëkkati pouvoir au président ñu jox ko, mais kooku bu ñu fàtte ne moo toog devant le peuple, jàkkaarloog peuple mi ne du ñoom ñoo yokk bay wàññi. Est-ce kooku kii wax loolu, est-ce que xam na moom lu mu téye lan la? Est-ce que xam na lu ñu ko dénk lan la ba tax muy wax ni est-ce que ñun ñoo ko yokk ba di ko wàññi? Beneen ba sa des, gis nga Mohamed, bu ñu nax suñu bopp, gis nga pétrole ak gaz bi ñu teg suñu bët, du loolu mooy développer réew. Réew ay industrie moo koy développer réew. Réew géej gi ñu am moo gën a gaaw si développer suñu dëkk. Ñoom fii la ñu taxawoon, ñoom ñëpp, ñun ñëpp dégg nañ ko, maam Thierno nag, seen gars yi taxaw ne carrément accord de pêche yi baaxul. Dara baaxu si. Immédiatement ba ñu faloo dañ ko waroon a dindi. Waruñu xaar sax ay contrat bu jeex, parce que gis nga Sénégalais yi, boo toogee defal leen ay proposition, nga accès au pouvoir, li ñuy xaar si yow mooy dans un premier temps nga agir si yooyu. Gis nga, balaa ngay agir si woo nit ñi déglu leen, mais li ne kët na jonn urgence bi nga fekk si Sénégal te nga taxawoon wax ni mën nga ko régler, foofu ngay jiitu. Bu ñu fàtte ne accord de pêche yi nee nañu dans 3 mois, 4 mois lay jeex. Ñun waruñu xaar mu jeex. Accord de pêche yëpp la ñu war a dindi, ñu ne jeunes yi toog mën a napp, réew mi am jën, parce que ñoom ñoo ko waxoon te gor sa wax ja. Beneen bi mooy dañu waxoon ne dañ ñu wàññi dund bi. Ñu wax ni Ousmane Sonko ci boppam, defe naa kooku ñëpp mën nañ ma témoin, mën nañ ma témoin, Ousmane a bien dit que ñun mënuñu am port bu rëy bu ngande bi nekk ci Dakar. Mali, Nigéria, dëkk yu bari, du pas Nigéria, Mali, Burkina et cetera, dëkk yu bari seen produit yi ñuy jëfandikoo muy jaar ci port bi di dem ci seeni dëkk gën fa yomb fii muy jaar. Waaw, loolu kay régler ko warta def journée. Pour man daara yooyu nga xam ne dañu ne fii lay jaar, ah, ñooñu seen dëkk ya fay ba pare dem mu gën a yomb. Pour man ceeb, dëwlin, suukar warul xaar 2 semaine te wàññeeku bi ñu defee ba ñu accès ci pouvoir Beneen bi mooy, gis nga, bu ñu nax Sénégalais yi, dañu waxoon ne ndaw ñi dinañ leen jox liggéey, dinañ jox xëy.
Loolu leer na très bien.
Loolu nag boo ko bëggee def te créé wuloo ay industrie, mooy yow xamuloo fi nga jëm.
C'est ça.
Mën ngeen ma témoin, ay jàngkat ngeen, ay borom xam-xam ngeen. Peut-être wàllu économie liggéey ngeen ci ba si ma am ceer donc. Mais boo xoolee, munoo wax ni jeunes yi dinaa leen jox liggéey te créé wuloo ay industrie. Wax naa ko sànq, ma ne la wàllu pêche bi, jën yi ndaw yi ñuy napp di ñu ko yóbbu bitim réew, loolu yàgg naa ko wax. Donte si pouvoir laa bokk. Comprendre laa bokkoon. Comprendre yàgg naa wax ni jën yu ndaw yooyu ñuy yóbbu di ñu ko indiwaat di ñu ko jaayee lu cher, mais war nañu mën a def créer fii ay industrie, ndaw yi dina si liggéey. Coton, ñun Sénégal, Europe amuñu coton. Suñu coton la ñuy ñëw jënd, yóbbu ko, defar ko ba pare wëlbatiku duñ ko jaayaat. Yooyu nañu régler question yooyu.
Très bien.
Pour ndaw yi mën a am daar daar, parce que ndaw yi daar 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 dañu war a xëy, parce que dañu ko digoon.
C'est vrai.
Te gor sa wax ja, balaa ngay tëj nag nekk nag di tëj ay Sénégalais yoo xam ne dafa ñu la dara. La nga diggee woon ak askan bi, loolu ngay matali.
Très bien.
Wàññil dund bi ndax yaa ko yéen a ko waxoon.
Mame Thierno.
Déjà Sur la baisse des prix, je pense que mesure phare yi nga xam te ne jël nañ ko, il faut que ñu mën a comprendre ni dund yooyu ay entreprise privée ñoom ñoo ko yor.
Sur la baisse des prix, oui.
Commerçant yooyu, du état mooy importer dundin googu. C'est-à-dire que tey boo ko bëggee wàññi ko ni, il faut que ñooñu nga mën a waxtaan ak ñoom. Déjà li ñu njëkk a def, le premier ministre recevoir na tous les acteurs. Pas plus tard qu'hier, am na benn concertation bu mu def ak waa ci UNACOIS.
UNACOIS, oui.
Parce que il faut que nit ñi mën a xam ni dund bi soo ko bëggee wàññi, kii dem jël alalam di jëndi ceeb ak diwlin, mënoo ko xëy wàññi ko te waxtaanoo ak moom. Parce que mu dee nit dafay jëndee 1000 francs, ngeen ko di ko jaayee 100.
Mais gars yi ne ndax loolu xamoo leen ko ba ngeen nekkee
Non, xam nañ ko bu baax, mais c'est xam nga nit ñi li ñuy jaawale. Xam nit ñi li ñuy jaawale. Gaawantu ak def lu wóor. Léegi ñu koy jaawale. Tey ñun soxluñu daan di jël ay mesures yoo xamante ni En fait, xam nga, soxluñu di jël ay mesures yoo pour Sénégalais yi tàkk, en réalité amuñu ko.
Course de vitesse ak course de fond.
Par exemple tey boo dee xool dund bi, wàññi woon nañ ko en 2012.
Mais tey, est-ce que Sénégal yi gënuñoo sonn? C'est-à-dire que le véritable problème, est-ce que wàññi dund bi kese la? Ñun dañu jàpp ni Sénégal bu ñu ci bëggee génn, on doit aller vers la souveraineté alimentaire.
C'est ça.
Déjà en termes agricoles, tey yan mesure lañu jël? Fexe nañ ba bor bi nga xamante ne état bi 2020, 21, 22 ba 2023 ameel na ko
OPS yi.
OPS yi, ñu fay leen ko.
C'est ça.
Ñaareel bi aussi, ñu jàpp ni li nga xamante ne mooy gën a sonal baykat yi mooy lu ñu jëndee engrais, ñu wàññi ko de plus de 48%. Benn mooy ci wàllum gerte bi, muy écrémé, muy semi écrémé, F1 ak F2, boo ci mënti jël. Te gouvernement bi jël na ay mesures fermes pour wàññi li ñu ko jëndee. Parce que non, parce que xam nga en réalité, il faut que les Sénégalais mën a comprendre.
C'est ça.
Gis nga, mbir mi du wàññi ay TVA wala de wàññi mu ci gën. Xam nga lan ci lañu lan la ñu war a def? Ñu fexe ba ñun tey 347 milliards yi ñuy dépensé di ko dem chaque jour di ko jëndee ceeb par année.
Mu des.
Ñu fexe ba 347 milliards yooyu des fii.
Très bien.
Si aujourd'hui je vous dis, sur les 2 millions de tonnes yi ñuy consommé au Sénégal, parce que 1 million 200 de tonnes dañ koy kii importé. Te vous conviendrez avec moi, depuis le mois d'avril 2023, Inde dafa wàññi li nga xamante ne da koy ci exporté en riz. C'est-à-dire que gis nga, qu'on le veuille ou non, le marché mondial du riz day am problème.
C'est ça.
Donc ñun tey bu ci bëggee génn, lan la ñu war a mën a def?
Te am nañ sunu Casamance, am nañ sunu waalo.
Mais maintenant dama lay jox, xam nga tey lan la ñu war a mën def tey? Fexe ba 2 millions de tonnes yooyu ñu dem, 1 million 200 ñu di ko jëndi, sur les 2 millions, au moins 1 million, 1 million ñu koy bàyyee fii benn. Te loolu war naa kii mën a ne. Gis nga tey xaalis bi nga xam jël nañ ko def ko ci mbay bu ko defoon normalement, tey Sénégal weesu na fii.
C'est ça.
Parce que ñoom depuis 2016 dañu waxoon ni en 2020, en 2024 dañuy am souveraineté alimentaire en riz, te ba tey am.